Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy suivre. Ginnaaw ba ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñaan ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ni ñoom la caabi féete mooy Dame Junior Guédiawaye. Waaye tey ma seet si fii nga xam ne nii mooy Parcelle. Nee naa la Parcelle fi la làmb dëkk, parce que fi la roi des arènes di yeewoo, ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar, le fils du roi, war a dajaay ki nga xamante ne mooy Mbaye Khada. Nee naa la Modou Lo Siteu amoon na fi, waaye tey Sey Jàmbaar ak Mbaye Khada day dekkalaat loolu. Nan lañ waajee combat bi? Ma indil ko li nga xam ne nag moom la ma Mbaye Khada yóbbante, parce que dugg naa jàmm gën ñu am luñ ma wax, moom laa la indil tey. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Waaye Feuz, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yëpp yëpp ñu seetaan rek à travers site yi nii. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ñaanal jàmm. Xam nga, comme ni nga ko waxee rek, di ñaanal ñi tëdd selal hôpital, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi jiitu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi caabi fete ginnaaw aussi Yàlla meen liberté. Di nuyu fi ma fekk waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa Tëngéej aussi, surtout waa Thiolène, maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu sama waa village, waa Fandène, maa ngi leen nuyu. Di nuyu waa Ñoojoor, Ñoojoor bi yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu sama frère Big Thier, xam nga, di nuyu aussi waa Bargny, maa ngi nuyu képp kuy bëgg Sey Jàmbaar, waa Pikine, waa Yëmbal, fu nit fu koo xam ne yaa ngi bëgg Sey Jàmbaar ak foo mënti nekk, maa ngi lay ziar. Di nuyu sama ndijaay nag, tonton Mandiaye Meng, di nuyu Aziz borom Cheikh Kayra, waaye borom restaurant bu baax bi quoi, Aziz maa ngi koy ziar. Di nuyu ñëpp quoi, di la fay, xam nga, di pare rek pour ñu waxtaan incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyonteeg mbokk internet yi ba pare, balaa may ñëw ci li nga xamante ne mooy ouverture saison bi, balaa may ñëw ci le 21, damay ñëw ci sa bilan. Sa bilan daaw, gis nañ Sey Jàmbaar mu ñëw ak benn exploit boo xam ne macha Allah, ñëpp ko si félicité, même su fekkee dugg nga ci classe boo xam ne génnoo ci. Yow sooy def sa bilan lan?
Waaw, man moom sama bilan, su ma koy def, bilan positif laay def, lay wax sama bopp quoi, loolu laa nar sama bopp, parce que bëri naa ci, wane naa ci sama fulla ak fayda. Làmb ñu bëri xam nañ ma si, ñu bëri nuñ ma xamee sax ak par rapport ak kalaaf moo tax ñu xam ma. Xam nga, ma ñëw nag wane fulla ak fayda, te tout au début kalaaf bi dama ko nekkoon ak suma ay morom, ñu dem ba si biir ñoom ñu génne, man mënatuma woon génne, contrat tënk ma. Après ma ñëw remplir sama contrat ba Yàlla def li muy def. Waaw, mais mosuma bëree amateur jeppi ma, mosuma bëree samay supporter kontaan nañu si man, parce que su ma simee ko dinaa indi état, su ma bëree dinaa wane fulla ak fayda, loolu Yàlla def nag ñu ñibbi quoi, waaw.
Macha Allah, mais ban combat nga ci amoon boo xamante ne nii am nga si espoir, comme ni nga wax ne say morom nga ci bokkal, après nga dem ba si biir claf bi wor, ban combat nga ni woon combat bi moom, même bu fekkente ni suñu ma indiloon avance bi du ma ko jël sax, mais dama ci?
Waaw, non, man moom combat boo xoolee kalaaf bi muy pare, man ak Ibo bokkoon na si combat yoo xam ne dama ko doon séntu bu baax. Waaw, man ak moom bokkoon naa si combat yoo xam ne dama neen combat bi kat genre mooy sama combat quoi, combat de rêve la woon. Waaw, parce que dama gis ne dafa mën bëre te jàmbaar la quoi, te cool dafa bëri woon sama diggante man ak moom. Looloo tax ma mu dugg si kalaaf, ma dugg, mais par la suite moom dafa rocceeku quoi, waaw.
Parce que adversaire am dafa kii woon wala dafa daw?
Waaw, non, adversaire am moo peut moo blessé woon, peut-être adversaire yi ñu dugal après moom nangu ko. Moom na contrat mayoon na ko mu génne parce que jotul woon bëre, mais man dama jotoon bëre ak Bébé Tallé ba pare quoi, looloo tax.
Macha Allah, am na solo. Mais soo nee sama diggante ak Ibo, bëre bi si Ibo, bëre bi nga xam ne moo nekk ci Ibo, toujours bu ñëwee arène nationale ñu ne jinne moo génn, mais lan moo tax nga bëgg a bëre ak Ibo?
Waaw, c'est que bërekat nag day bëgg a bëre ak bërekat, jàmbaar day bëgg a bëre ak jàmbaar, loolay wane sax sa bëre, waaye loolu tax rek ma wax loolu. Waaw, doon na ma neex quoi, te ba tey weesagul, parce que man samay morom amul kenn koo xam ne raw nga ma si, parce que ñi ma doon bëreel ñëpp man ñoo ma jiitu si làmb. Te instant yi ki may bëreel nii sax, mbay xanaa moo ma jiitu si làmb, comprendre nga? Kon man amul sama benn morom boo xam ne devancé nga ma, du si popularité, du si prix, du si mbooloo, du si dara. Du si ëpp ñu may combat, ëpp ñu may victoire. Man 11 combat laa am, 11 combat yëpp deux défaites rek laa ci am, te samay mag kese ñoo ma daan, ñi ma daan war nañ ma daan si làmb. Moo tax ñu bëree sax défaite yi ma am ci làmb nii pardonné nañ ma ko quoi, mais yi si kaman yi nga xam ne moom laay jëm nii, ay victoire rek lañ ma si laaj.
Macha Allah, mais claf bi ban combat moo ci gënoon diis ci yow?
Waaw, combat yi nag benn diisul. Man doon naa dégg amateur di wax rek, mais man maanaam combat bu ma doon ñëw rek damay gëm ne damay bëre, damay xeex, damay daan. Boo xoolee sama combat man ak Bébé Talla, loolu laa ñëw wane, teg xeex, bëre, fulla ak fayda. Xam nga, adversaire bi may bëreel taxawul, mu dem dem ba temps bi jeex. Moo ñëw man ak Mamor bu Fass, Mamor bu Fass dañoo bëre xeex moom comme ni muy jël boobu, comme mës a jël daanu nga jël na ma, ma taxaw ñu xeex. Man maa def action, ma daanu quoi. Si sama action bi ma def moom si la ma daanee. Man ak Eumeu Junior nag, gis nga, comme ñëpp dama gëmoon ne dama koy daan, waaye dama gëmoon dama koy daan, ma indi samay stratégie, ñu bëre, ñu xeex, bëre, xeex, ma touché ko. Après ñu bëre bi ñuy bëre nag, boo xoolee dama ko fàqat. Bi ma ko fàqatee nag, man dama jàpp ne def na quatre appuis. Après si laay bàyyi moom naka dawal na loxo bi, après plaqué ma, waaw.
Bu du woon loolu nga yaakaar?
Waaw, sama gëm-gëm la, te dama gëm ni ba tey bu ñu bëroon ma daan ko.
Ba léegi bu leen bëri woon nga daan?
Waaye loolu sama gëm-gëm la quoi.
Am na solo, mais damay ñëw si diggante ki nga xam ne mooy Mbaye Khada. Nee naa ko da xam làmb boole na leen, parce que yow yaa ko raw ci moom, moo la raw ci làmb. Na làmb boole wuñu, mais li nga xamante ni moo leen boole mooy ñëw bëree yow daan la.
Ah, moom làmb la waaw, mais man Mbaye Khada, bu dee coow làmb, maa ko ëpp coow làmb. Bu dee nit ñi nu ñu xam, man lañ gën a xam ko Mbaye Khada.
Ah, Mbaye bu jàmm gën.
Waaye non, li ma la wax nii kay, Mbaye Khada moom tardé moo ko teg fii ba léegi, mais heure bi nii jàmm gën ko waxoon Siteu numéro 1, Mbaye Khada nga si war a teg numéro 2. Waaw, mais dafa tardé ci làmb quoi. Moom bi ñu bëri ay cinquième combat yooyu, fekk man maa ngi jàng sax, nekk élève. Boobu bëreegu ma. Comprendre nga, man 3 ans laa def ci làmb, Yàlla suturaal ma am 11 combat. Kon loolu sant Yàlla la. Kon moom dafa tardé nekk ci yoon bi, ma def samay preuve ba ñëw fekk ci yoon pour ñu war a bëre, loolu kese la. Man daaw compétir naa, bëri 3 combats, moom daaw bëriwul benn combat, dafa année balance. Kon man ak moom, bu ñuy wax ci làmb, ku gën a tegu ci làmb, man maa gën a tegu ci làmb.
Yow compétir nga daaw, moom ñëwul, mais problème adversaire la, xale yi ñoo ko ñemewul.
Non, moom da doon delloo avance rek. Yow gars yi dañoo bëgg lu yomb de. Mbaye Khada heure bi waroon na fekk ñu bëree ba pare, man ak moom. Combat bi mu bëree Milk Zo, man ak moom ñoo ko waroon bëre. Waaw, combat bi mu bëree moom, bi mu bëree Milk Zo, man ak moom la waroon doon. Mais ki ñuy wax miñaan moom moo koy doxalee combat am. Dañoo taxaw, ñu ne ko Mbaye Khada ak Sey Jàmbaar. Mu ne leen Mbaye Khada ku mën a daan laa koy utool, Sey Jàmbaar mi xam nga nit Mbaye Khada mënu koo daan. Looloo waral mu dem bëri jeeg Milk Zo. Mais tey Yàlla sottil na suñu combat.
Taxaw na, lan ngay
Non, man moom samay supporter, li ma leen yàgg promettre, si loolu laay dellu si. Mooy bu arbitre sifflé, ñu gis Sey Jàmbaar boo xam ne nii dina indi état bu woo kongu. Bu arbitre sifflé, mu xeex, duma waaji, jàpp ko, daan ko, incha Allahu rabbi.
Ma ni ko bi ci Sey Jàmbaar jël xeex bi ci Sey Jàmbaar, mu ne na jël. Léegi mbooloo mi ci Sey Jàmbaar, mu ne na jël, na jëlaale tamit doomu roi bi ci Sey Jàmbaar. Mais jour boobu day daal.
Moom lenn la ma ëppalee rek ci làmb ji, muy mën a fecc, ambiance. Ñoom loolu, waaw, loolu moom seen yëf la quoi, sañse ak mën a fecc. Ñoom ñëw, xam nga ñoom duñ préparer combat, ñoom journée ak ay photo ak ay signature, ñoom loolu la ñuy préparer, open press. Waaw, ñëw sañse yooyu moom ñooñu ko dàq ak fecc. Waaw, mais bu dee bëree daan rek, ñoo leen ko dàq foofu quoi.
Ah, mais moom nee na yooyu yëpp yaa ko moom mu nga jël, mais jour boobu da ngay daan.
Non, moom Mbaye Khada moom bokkul si ñoo xam ne dañ naan kii moo daan Sey Jàmbaar quoi, incha Allahu rabbi. Non, mënu see bokk sax.
C'est loolu diis.
Non, mënul bokk si loolu, moom xam na loolu sax. Mbay maa la gën a soxla combat bi fuuf. Billaay walaay.
Ma gis Mbaye Khada bu làqatu, Mbaye Khada boo xamante ni kenn gisu ko fenn, ba pare bi ngi état boo xamante ni man mi ko gis xam naa ne mi ngi état boo xam ne macha Allah, est-ce que ëpp la doole?
Non, man góor ëpp ma doole. Xam nga gars yi jaawale force ak masse quoi. Te mu nga gis mu pataan yi, xam nga yaakaar na fa am doole, te man lu mu gën a diis moom mu gën maa arrangé quoi.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que lu mu gën a diis mu gën maa arrangé. Boo déggee ma wax loolu, mooy man dama am sparring yi may part yi may contactal yoo xam ne nii moom ñoom mënuñu gën a diis, mënuñu gën a diis ñooñ de. Ku am Modou Lo, ku am Modou Lo nga xam ne 17 heures day takk ngeen moom ñëw may la contact. Am Gora Sock, am Franc, ñoom Talfa, Mbacke Faye, xam nga Prilo, gars yi espoir yi nga am, ñoom Thieuse, ñoom Sokh, ñoom patron, ñoom Boy Fadia, ñoom Safle. Espoir yooyu ku ko am, ñoo ak ñoom ñoo tolloo dayoo. Kon ñoom moom mënumaa jaaxal ci dara.
Ah, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo neex nooy toogee de.
Waaw, mais nit ki mën na la jiitu si nekk bu la sax nga dugg fa xam fa loo xam ne moom mi la fa jiitu sax xamu ko quoi.
Le 21 problème am na ko. Ay Bachir, li mu def nii la.
Wala demee laa ma ñu ne ko ñëpp xaar rek feuse xam lu jëndi ragal géej, nga juddoo si géej gi, yaroo si géej gi. Mais man su ma ragalee rek damay tooñ. Man fi ma juddoo mënumaa ragal, mënumaa, su ma ragalee rek tooñ waaye.
Macha Allah, mais damay ñëw ci li nga xamante ni le roi des arènes, ñu ngi ko ci félicité, di ko ci nuyu bu baax. Contrat yi nga xam ne mi ngi ñëw, collaboration yi ñu gis ngeen ñëw seen écurie, waa Angleterre ñëw fa ak collaboration yeeg yooyu, ak moom fi nga xam ne fi la toll ci làmb, yéen ngeen nekk ay crème làmb, nekk ay xale, même pas ngeen bokk, mais nan nga gis?
Waaw, loolu moom sant Yàlla rek, te mooy li may wax rek fi moom Modou Lo nekk sa papa, loolu sens la, te ku nekk ñaanoo nga Yàlla mu doon ko. Kon Yàlla bu ko tombalee si ñun, dañu koy dolli di ko sant bu baax a baax a baax. Xam nga démb waa France la woon, tey waa Angleterre la. Waaw, loolu pour man yokkute làmb la quoi, te ñun ñaax la si ñun. Tey ji moom poussé bi si moom la nekk, comprendre nag moom réeru ko, te d'ici peu de temps rek moom day jël poussé bi mu jox ñu ko. Kon poussé bi ñun lu ñuy ñaan mooy moom ni mu ko fonkee nii, sàmm ko, ñu dem ba def li mu def. Buñ ko mënul bu mu def, bu ñun buñ def loo xam ne lu néew la moom li mu def. Waaw, ñun bëgguñu mujjee poussé mu réer, moo tax chaque jour rek donc si ginnaawam la ñuy topp di xool acte yi muy def, ni muy booloo, ñun ñu koy jéem a def quoi, waaw.
Soo gisee Modou Lo parcelle comme ni mu leen ëmbee, Modou Lo dafa jaboot, parce que ténor boo gis rek am na ay ñoo xamante ne ñi ngi xarab si suuf, mais moom mu bokk ci ñi nga xamante ni ténor yi nga xamante ni képp mbër bu ndaw, mbër bu mag, ñëpp dañ koy saluer, ñëpp dañ koy sant di ko gërëm. Lan nga koy wax?
Waaw, di ko wax ni mu continuer si lancé boobu rek, te fii moom sax Gars yi ñooy kii rek, mais fépp am ay problème quoi. Mais am na yaa de ces problèmes yoo xam ne kon du ko wax si média quoi. Waaye fii dëkk boo dem am na ay problème, mais Parcelle côté boobu dañ leen, parce que fii am na ñoo xam ne am nañ ay problème te ñun xam nañ, ñoom xam nañ, mais kenn du ko wax. Doo xam dañ koy fóotu biir nekk la quoi, si biir lañ koy waxtaanee. Mais moom day mbili gi moom jàmbaar la, xam nga, kilifa la quoi. Moom du beddi kenn, te ku ñëw rek ak noo mën jukko boo mënti indi, moom mun na ànd ak yow quoi, waaw.
Soo leen di contact, nan lay demee? Affaire de papa bi day feeñ wala gars yi?
Non, wax ma la contact bu ñu xasee wax ci géej moom amatul papa, amatul doom, amatul kenn. Amul roi des arènes, amul dara. Waaw, loolu moom foofu moom xam nga relation la boo xam ne ni symbiose la, parce que da nga may jox, ma lay jox. Donc amul yërëm kenn. Waaw, boo ko jekkoo daan moom, bu la jekkoo tamit rey la rek.
Mobilisation.
Waaw, mobilisation moom ku ko xam-xam ko ci say jàmbaar. Man su ma jógee nga xam ne ñëppay jóg, surtout waa Tëngéej. Waaw, surtout waa Tëngéej aussi, combat bi seen combat la, parce que am na si ñetti combat, man dama siy bëre, Karbala da siy bëre, doomu jokkul aussi da siy bëre quoi. Comprendre nga? Kon man mobilisation du ma ko tiit quoi, parce que man ku ma xam rek xam ma si mobilisation. Te mooy li ma wax rek, promoteur mosuma tëgg ba pare jeppi ma, amateur mosuma bëre ñëw esaat mu jeppi ma aussi. Kon lancé boobu noonu damay jéem a sàmm sama loolu noonu rek di ci dox quoi.
Macha Allah, lan ngay
Waaw, di wax ñëpp ñu ñëw jàpp si rek, parce que affaire yi moom mu ngi ñëw le 21 la, presque dans 3 semaines rek. Wax gars yi war a ñëw jàpp si billet rek, ñu ñëw jàpp si, parce que billet aussi bloc 300 000 la. Xam nga lu mu gàtt gàtt bëgg nañ benn 10 bloc incha Allah. Gars yi ñëw jàpp lañ suñu kii si. Xam nga, di sant sama gars yëpp, ku si mel ni ñoom Go, ñoom Nger, xam nga, ñoom Baye Zal, di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm. Ousmane Dieng Kunta, xam nga, Go Fay, ñoom Lamzo Kuka. Di sant sama coach yëpp aussi, di ko jiital sama papa Papa Sow, maa ngi koy sant bu baax, gis naa ni muy jàppee si combat bi. Suñu coach Lato, coach Suka, xam nga, coach Habib, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di nuyu aussi sama grand frère Petit Lo, di ko ñaanal ndam si combat bi mu jëm contre ma Bouba. Di nuyu aussi Papa Gueye Xeer moom, waaw, moom da siy jàpp bu baax. Sama ndijaay nag tonton Ma Ndiaye mi aw ma fayam, waaw, moom encore comme d'habitude rek. Di nuyu aussi El Hadj Malick Tall bu naa ma du jafe. Président Lamine Diop nag, maa lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci bu baax. Bëgg na nga jënd nañu ay ticket yu bari, yow rek sas naa la 5 bloc incha Allahu rabbi. Di woo Modou Baye Fall aussi, borom Momo Production, borom Xelcom automobile, xam nga. Di sant aussi Sa Touba, di ko woo ci combat bi bu baax a baax, ab képp ku ma ñaanal rek, di ko teg si loxo Go ak El Hadj Gueye Teranga. Di woo sama papa Sakal mu ñëw jàpp si. Youssou Gueye le frère, waaw, moom kenn du ko wax. Aziz nag borom Sekayra, sama sponsor number one, maa ngi koy sant bu baax, gis naa ni muy jàppee si affaire yi, waaw, borom restaurant bu baax bi. Di woo aussi Pape Diagne, Diagne Holding, maa ngi koy woo. Ami Kane Thiaw leen. Di woo Yves tamit, président ASC Thiaw leen, maa ngi koy sant bu baax, di ko woo ci combat bi. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Di ci woo Mam Père ba aussi, maa ngi ko ci woo. Di ci woo sama papa Modou Lo Mansour Ba, maa ngi ko ci woo. Grand Diaz depuis France, xam nga. Di ci woo ku si mel ni Guèye Teranga aussi, El Hadj, maa ngi lay woo bu baax a baax. Mandiaye Amdi, tonton Babacar depuis Italie. Di ci woo Faya Faya bu Ninki. Di woo Big Thier nag, combat bi sa combat la, waaw, big combat bi man moom laa ko may incha Allah. Di ci woo aussi Pambay iPhone, Lamine Ndiaye Baro, sama frère bu baax, ki nga xam ne mooy sama mama Jànke aussi. Tànn na koy Ndiaye aussi, borom coow leen, sama yaay, maa ngi koy sant bu baax. Tànday Anta, xam nga, Assane borom Lac Rose ak France, Ousmane Sy si Getzner. Di sant bu baax Dame fils de Mengen, xam nga, Zébu Petit Lo, tiktokeur yëpp aussi maa ngi leen sant, ñoom Mbaye Thiaw, Diom daanaan Ceddo, xam nga, ma gars yi, képp kuy bëggee say jàmbaar rek laay téléphone, maa ngi lay woo. Sadio Mané, le coiffeur du peuple, xam nga, maa ngi koy sant bu baax. Di si woo aussi Modou Gueye borom Ndiageen, sama frère la, maa ngi ko ñaanal jàmm bu baax a baax moo waaye yow xam nga comme noonu. Bigi Ndoye aussi maa ngi lay woo bu baax a baax si combat bi, nga ñëw jàpp si. Sama groupe MT bi maa ngi leen di sant bu baax, waaw, ñoom man ak ñoom ñoo defandoo lépp quoi. Di si woo aussi Milo, waaye borom jaraaf, maa ngi koy sant bu baax. Ibou Ngate, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp ñëw jàpp si combat bi, di wax ni combat bi moom combat bu ñu soxla la. Gars yi ñoom nañ def li ñu war a def rek, man li si des man maa koy gérer incha Allahu rabbi, waaw.
Jërë ngeen jëf. Nee naa la Bachir Production moo tëgg loolu fële ci Arène nationale le 21 décembre, ci diggante Siteu bu Ngor ak Dame Junior, waaye ci diggante Sey Jàmbaar ak ki nga xamante ne mooy Mbay Xalaa. Am na yeneen combat parce que doom Yoof di ciy bëree ak Caatu Jolof. Am na yeneen combat yoo xamante ne Karbala mooy bëree li nga xamante ne mooy spécial bi, moom ak moom Dun Jokkel aussi da ciy bëre. Ok, Dun ak Jokkel, Dun bu Faas ak Jokkel dañ ciy bëree aussi. Macha Allah, Karbala Mbaye Tine la am. Mu nekk journée boo xamante ni journée boo xam ne nee naa Bachir fi mu décroché combat yi sax nag mooy loolu, mais direction bi foofu la. Mais damay nuyu ki nga xamante ni mooy Bachir Shop Pikine Ridis. Nee naa la gaynde foofu noonu, boo fa demee da ngay am coulisse yoo xamante ni macha Allah. Le 21 ñëw faa ma am nu ma def ak moom. Di leen kontaane bu baax baax, di leen jox di daje Arène nationale.